Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, ñu ngi leen di baal àq, ñu ngi leen di baalu àq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen a indil gént tiflit, waaye bala ñoo ñëw ci gént yi tiflit yi, ñu waxtaan tuuti ci wàllu tiflit. Tiflit nag, buñ koy wax, mooy lépp loo xam ne nit ki da koy génn ci gémmiñam, moo xam lu nuru baqatala, moo xam lu nuru ay lor. Kon nit ki en tant que doomu aadama dafa war am ay teggin ak ay adab, maanaam discipline boo xam ne fu mu mën a dem man fa nekk, fu mu mën a dem man fa nekk te du lor kenn. Loolu nag bokk na ci civilisation, maanaam set. Loolu sax dafa bokk ci diiney lislaam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne an nazafatu min al iman, maanaam set dafa bokk ci gëm Yàlla. Kon nit ki en tant que personne warul di lor moroomu jaamam. Saa yu nekk day wattandikoo di lor moroomum jaamam ci ay jëfam wala ci ay waxam. Bu dee tifli nag ci yoon, bu fekkee yoon la woo xam ne suuf la, nga xam ne boo ca tiflee danga ko mën a gas suulaat ko, loola bu boobaa moom dara nekku ci, lu dul mu am feebar boo xam ne feebar bu gaaw ci tasaaroo la. Yooyu nag bari na yoo xam ne daanaka feebar yi nga xam ne ay épidémie la, yu ci gën a bari ñaare tiflit bokk na ci li koy tasaare. Bokk na ci feebaru saqat ak yeneen feebar yu bari sax yoo xam ne mën naa jaare ci tiflit ba tasaaroo. Kon bu yëgee ci boppam ne feebar yu mel noonu moom dal na ko, su boobaa nag di tifli ci yoon, loolu dañ ko koy tere. Bu dee ci diinay lislaam, am na yeneen dëkk sax yoo xam ne ñemewoo di tifli ci kaw yoon, xalaatoo ko wala di fa sànni dara, ndax xañ na ñoom seen discipline egg na foofu. Waaye yow ci sa jëmmi bopp, am na ci loo xam ne sa digg ak borom bi la subhaanahu wa taala nga war a njëkk a sàmm. Ab jullit noonu lay doxee. Bu ko defee ne bu yëgee ci boppam ne am na feebar boo xam ne mën naa wàll keneen te mën a jaara ci ay tiflitam, su boobaa nag du sañ a tifli ci yoon. Su boobaa day war a wut morso boo xam ne ñaare saa bu bëggee génn tifli, tifli ci, xool num ko mën a sànk ba du ci lor kenn. Ndax bu dee ci diine lislaam, lépp dafa laaj teggin, ba ci tiflit sax. Ndax di tifli ci xibla, xibla mooy fi ñuy jëm di fa julli, loolu bokk na ci luñ tere. Ak it di tifli ci sa wetu ndeyjoor, maanaam sa côté droite, ndax yooyu am na ci xadis yoo xam ne jële nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te xadis yooyu am na ci boo xam ne Abi Daawud, Sunan Abi Daawud, ak yeneen sax yoo ak yeneen. Waaye bii moom ku ñu wax an Xusayfata radiyallahu anhu moo ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ne képp ko xam ne yaa ngi tifli di jëm xibla, maanaam di tifli jëm xibla, jëm fi ñuy julli jëm fa. Bu dee ñun fii Sénégal moom penku la ñuy wax, waaye su dee feneen mën naa bañ a féete penku. Kon xibla mooy fi ñu booy julli rek fa nga jëm. Yonent bi wax ne képp koo xam ne buy tifli day jublu xibla di fa tifli, mu ne kooku bu bis penca suñ borom day dajale ay tiflitam taf ko ci ay bëtam. Waaw, moo tax mu ne jaa yawmal qiyaama wa tufaluhu bayna aynayhi. Kon lislaam dafa bëgg lépp orma, lépp loo xam ne dañ koy màggal ci diine lislaam, muy ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy jublu di ko fa def, lislaam dafa bëgg ñu koy ormaal. Moo waral sax ñaare ñu lay tere ngay toog ci jàkka di tàllal say tànk di jëm xibla wala di tàllal say tànk. Yooyu yëpp ay orma la yoo xam ne yoo mata sàmm, yu mata sàmm la ci say jëf. Ku ñu wax Muaz ibn Jabal, nga xam ne ku siiw la ci saxaaba yi sax, moom nee na.
Ba ma duggee ci lislaam ba léegi, ma basaqtu an yamini munzu aslamtu. Nee na moom ba mu duggee ci lislaam ba léegi mësta tifli ci ndeyjooram ngir orma. Te loolu Omar ibn al Aziz, wax nañ ne Omar ibn Abdul Aziz sax daana ko tere. Kon yooyu mata bàyyi xel la te mata sàmm la, lu dul loo xam ne dala rëcc nga def ko wala bokk ngant la, yooyu moom boobaa Borom subhaanahu wa taala mën na la ko jéggal. Ak lépp loo xam ne it ci aada la te nit ñi sib ko, nga xam ne boo ko defee mën nga cee lor sa morom doomu aadama. Lu mel ne fekk nit ñi lekk nga ñëw tifli, xam nga su boobaa am na ci ñoo xam ne ñu baree bari loolu dañuy ak seexlu la ci ñoom, ndax mën nañ caa loro sax ba jug far bàyyi ñam wa, te loolu yow yaa leen ko teg. Kon loolu yu mat a bàyyi xel la. Loolu bokkul ci civilisation, bokkul it ci koo xam ne day sàmm diineem bu baax a baax. Bu dee ci wàllu ñaan nag, nga xam ne day ñaanlu wala moom ci boppam muy ñaan, wala ngay tàllal sa loxo ñu lay ñaanal, li gën nag mooy nga bañ a génn tiflit yu bari, nga bañ a génn tiflit yu bari. Waaye nag bu fekkee ci wàllu faj la, moo xam kuy mocc la wala koo xam day ñaanal, day ñaan ci ndox, moo xam alxuraan la wala yeneen ñaan la wala yeneen jati wolof la sax, am na ci tegtal nag yoo xam ne day bëgg tuuti sa lori gémmiñ di ca tàbbi, ndax loolu boobaa da ci am leneen lu muy def. Ndax am na ci xeeti mocc yoo xam ne rawatina ci wàllu tooke, bari na ci tegtal yoo xam ne dalay digal ngay ëf rek waaye doo tifli. Yooyu moom ci ñi nga xam ne ñooy gëstu wàllu ñoo koy xam. Am na ci yoo xam ne dalay wax del wax di tifli, del wax di tifli ba nangami yoon mat. Yooyu moom ay tegtal la yoo xam ne su boobaa nag day laaj nga wàcc ak loola, yow mi nga xam ne da ngay faj. Bokk na ci li mata xamit, am na ci xeeti tawat yoo xam ne dana waral nit ki di bari li muy tiflit. Bokk na ci li ñuy tudde sëqat su bon si, muy tuberculose. Loolu ñaare kum dal da ngay xaxtaniku lu baree bari ak di tifli lu baree bari. Moom it muy feebar boo xam ne feebar bu yàgg la te gaaw a wàlle, te mel na ni ba léegi jógee gu fi, ndax léeg-léeg ñu nemmeeku fi ay cas. Kon lu mel noonu ku ko am di def foo jot tifli, loolu su boobaa diiney lislaam dala ko aaye, waaye normalement civilisation sax moom it dala ko aaye, ndax su boobaa da ngay lor ñeneen ci sa jàngoro, te bari na ci yoo xam ne yu mel noonu rek mooy tax nit ñi muy tasaaroo. Su boobaa da nga war a wut morso boo xam ne ci ngay tifli, même bu doon sa kër sax da nga war a wut foo xam ne fa ngay tifli, lu mel ne crachat nga xam ne mag ñi daa nañ ko am. Boo noppee xool noo ko sànke ba keneen du ci jot. Bokk na ci tawat ju ñuy wax daa ul kalb, français di ko wax rage, anglais di ko wax rabies. Loolu bu njëkkoon sax da ngay gis fii daanañ ko def ci ay jamono, xaj yi nga xam ne am nañ feebar boobu rage, di leen topp di leen rey, ndax yaare kuñ màtt rek wala koo xam ne xosi nañ ko wala yu mel noonu, da ngay daal di jël ci feebar bi, te bu boobaa mën naa rey sax. Loolu lañ tudde rage. Loolu bu njëkkaan gouvernement bi daana ci jël ay matuwaay yoo xam ne yu war xaj yi nga xam ne am na ko, ñu leen di leen di faagaagal, ndax bu màttee nit ki wala mu xosi ko rek wala yu mel noonu mën na laa wàll, te bu boobaa bokk na ci li ngay génn lor yu bari, di tifli di tifli, te moom sax mën naa rey. Bokk na ci feebar bu ñuy tuddee balaa jura. Balaa jura mooy pelagre. Loolu nag ñaare suu taxziya moo koy waral. Suu taxziya mooy malnutrition, maanaam lekk goo xam ne da ngay lekk lekk goo xam ne li ñuy tudd nicotinique, nga xam ne sel la, ci sel minéraux yi la bokk, ak niacine nga xam ne day manqué ci sa lekk. Mooy ñaare koo xam ne du faral di lekk pepp lu bari, lu mel ne ay xeetu dugub ak ceeb yooyu. Su boobaa mën nga yëg xasinun fil jild, maanaam ay xeetu wokkatu yu bari ci sa yaram ak di génn lor yu bari. Loolu it bokk na ci feebar boo xam ne da koy waral comme dal. Bokk na ci li ñuy tudde al irtija al maidi al marii, mooy reflux acide. Loolu it feebar la nga xam ne ci foie bi lay nekk, ak lu ñuy tudde chalalul maida.
Chalalul maida mooy mbàq gi nga xam ne moo wara wal ñam gi, moom it mu dem ba sonn, nga xam ne ñaare boo lekkee day yàgg lool ci sa biir, ba léeg-léeg sax mën na lay wàccloo wala ngay faral di génne lor yu bari. Yooyu it kum faral di dal rek war nga nemmi ko wat sa bopp bu baax. Bokk na ci ëmb, loolu moom siiw na ci. Ëmb moom dafa far bokk ci sax ci màndargaam. Ñaare koo xam ne dangay jigéen joo xam ne day tifli lu bari, ñaare mën nañu nemmiku ne mën na ëmb, ndax hormonal yi nga xam ne hormone yi nga xam ne mooy changé ci yaramam. Bokk na ci li ñuy wax ba tey ay saan. Ay saan loolu moom ba tey moom moo ci gën a bari sax ci nit ñi, moo xam xale la, moo xam mag la. Ñaare koo xam ne day faral di tifli lu baree bari, xel mi tey wala muy booleeg di ko wokkute di xasanu, loolu ñaare li gën a bari am ay saan lu koy def, rawatina saan yooyu ñu tuddee teeñaa, nga xam ne saan yu naqaree faj la. Moo tax nit ku nekk weer wala 2 weer yu nekk wala nga naan garab yoo xam ne day rey saan. Am na ci jigéen yoo xam ne sax ñu baree bari saan rek moo leen di tee ñu ëmb. Kon mbokk yi, ay leeral la yuñ indi woon, bëggoon ko bokk ak yéen ci wàllu tiflit. Incha Allah dana ñëw ci gént yi nag, gént tifli, ndax moom it bari na li ko nit ñi laaj, gën koo yaatal incha Allah, may la ci ay takk-takk yu wér-wér. Waaye loolu nag ci beneen jataay la doon fii ak suba incha Allah. Kon ñu ngi lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.